Gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh, kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma. Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.
Xabaar yi lañu leen di baaxee tey ci àllarba gi yem ak 17 ci weeru ut, ma di leen dalal jàmm. Danañu leen faram fàcceel tontu ga Gabriel Kane baaxee ña di wax ni Serigne Mountakha Mbacké waru ko woon a recevoir. Itam andi leen ay leeral ci koppar dañuy wax ni féministe bi jox na ko xalif bi. La di xalaatu Abdoul Mbaye ci génnu àddina Mamadou Lamine Dramé ma police allemande gi faat, danañu ci dikk ak yéen. Coowal gaal ga def yàmbaa gu bari ga te ñu jàppee ko ginnaaw palais de la République, daañu ci andi ay leeral. Bokk na it ci lu ci gën a fës, coow la doxati diggante ministre Matar Ba ak Cheikh Kanté wundoo ci seeni ndaw ni ñu koy defee saa su ne. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuy naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Ab gaal gu defoon 162 kilogrammes yamba la ñu jàppee ca plage yu teeru Baye Sogui boori palais présidentiel. Nappkat ya doon ko yóbbu jàpp nañu leen ba defeere leen parquet ba niki démb ci talaata gi. Bu nu sukkandikoo ci L'Observateur, ab xibaar la takk der yi jot bu di leen yëgal ni rek dafa am gaal gu bawoo Casamance waroon teerse teeru Baye Sogui te yamba la yeboon. Gaawu 13 la takk der yu commissariat wu Rebeuss seen gaal gi ay boori 23 heures ginnaaw palais présidentiel. Ba ñuy wàccee marchandise gi la ñu leen jàpp, ñett lañu, ñu fësaluñu seen tur. Taal mi ngi am 38, Tëw 31, Jonn moom 25 la am. Mbirum góor jigéen la ñuy tudd, ay gune yu toll diggante 18 jàpp 20 at, ci anam bu doy waar la ñu leen fekkee guddi kaltine gi weesu, ni ko ay témoin di xamle. Gune ya dañu loué woon ab chambre meublée ca weti plage BCEAO ci feetu Assomption gi. Sunu naataango yi di xam ne ni rek dañu doon sëy, gendarme yu brigade du Foire ñoo leen muccal ci ñaawteef ya ñu leen fa naroon a def. Ci ndigalu procureur de la République nag defere nañu leen niki démb ci talaata gi. Mu mel ne nag mbir yi tàmbali naa leer ci la waral Pape Diop dem ci majorité présidentielle gi ba ñu am majorité ci Assemblée nationale. Ci ab waxtaan mu sekk ak sunu naataango yu L'Observateur, leaderu bokk gis-gis gi xamle na ci ni rek njiitu réew mi Macky Sall woo na ko téléphone alxamis 11 ci weer wi, 2 waxtu ginnaaw décision ga mu jël. Mu ndokkale ko ba noppi ni ko sauvé nga Sénégal. Teg si mu ni Macky Sall dañu ko rek bu jógee Bamako dana waxtaan ak moom ñeel digganteem ak maître Wade. Nag Pape Diop nee na mi ngi doon dégganteeg moom 5 weer ci ginnaaw. Nee na yónnee na it Karim Wade message bi législative yi jàllee. Pape Diop di wéyal naan rek mi ngi dox ay jéego ngir famille libérale gi booloo waat. Nee na ci Macky ak Karim dong la des. Maître Wade ak Karim ñoo bokk taxawaay ga ñu am ci mbir mi. Jamono ji nag nee na du président Wade mooy jël ndogal, waaye doomam ji di Karim Wade mooy ki décidé. Gabriel Kane joxul xalifa général des Mourides 67 millions ni ko ñenn ñi doon xamle ci presse bi. Kenn ku jege lool Serigne Mountakha Mbacké moo ko xamle. Gabriel ay jumtukaay la baaxee district sanitaire Touba gi. Ci xayma nag kopparu don gi weesu na xaalis ba ñu jotoon na lim. Ma ngi leen jox 10 lalu hospitalisation ak 7, 10 matelas ak 9, ñetti lalu pédiatrie yu ànd ak ay matelas, ñaari déambulateur, 40 plateau de soins, ñaari chariot de visite, 7 chaise roulante, 10 chevet wu lit ak ñett, 10 fauteuil roulant ak ñaar, ñaari carton wu gants d'examen, 10 table mobile pour malade yi ñu hospitalisé, ñetti chariot de soins, 6 tabouret pour soins infirmiers ak ñeenti table consultation. Ousmane Diallo boo moy tuulee nag dana tëdd 10 atu kaso na ko parquet ba bëggee. Mbirum viol la ñu koy tuumaal, mu amoon 31 ci weeru août atum 2018. Tailleur bi ay boori 15 heures la duggoon kër famille ba ca quartier Darou Salaam bu Tambacounda, fekk fa woon kenn bu weesoo xale bu jigéen bu am 16 at ak rakkam bu jigéen bu am 5 at. Ña sa des ñëpp tool la ñu demoon. Gannaaw ba mu miinee kër gi nag, mu jubali néegu tàntaay xale bi, daal fay fekk rakkam bi am 5 at, Ousmane, di ko tàmbalee làmbatu. Xale ba daal di bañ.
Terewul nag mu fexe ba dindi silibu xale bi yegg ci kawam. Yuuxu ya taxul mu bàyyi ko. Loolee sax la mag ja dégg, daal di ñëw fekk tailleur bi ci kaw rakkam bi. Ousmane tëpp daal di sol tubayam ni ko suturaal ma. Ginnaaw loolu mu daw. Waa kër ga nag ba ñu ñëwee, ñu seetlu ni rek xale ba mënuloon dox bu baax. Te itam nemmeeku woon nañu ay traces sperme ci yéreem yi. Si la ñu ko yóbboo l'hôpital, médecin bi firndeel leen viol bi, daal di leen bindalub certificat médical. 15 fan ci kanam la ñu ko jàpp, yem ak 18 ci weeru septembre atum 2018. Tribunal de grande instance su Tamba ñoo ko doon àtte, tegoon ci ndoddam 10 atu kaso. Mu dugaloon appel. Ba ñu ko taxawalee ca cour d'appel Tambacounda nag, mu weddi tuuma ya tege ci ndoddam yépp. Waaye gu nekk nga xam ne rek léegi 9 at la am, da ko dut baaxam ni moo ko sàkku. 28 ci weeru septembre gi di ñëw la ñuy jël ndogal ci moom. Gabriel Kane, gannaaw ba ko xalifa général Mouride dalalee, ñu bari dañu waxoon ni rek Serigne Mountakha waru ko woon a recevoir ndax position yi féministe bi am. Moom nag dal dinay tontu di xam ne ni dafa amoon mbëbët ca Touba, mënu fa woon a dugg nag te njëkkeewul ci xalif bi. Xamal na ko ni rek bég na te askan wa dañu jëfandikoo rek jumtukaay yamu leen may. Gabriel nee na dafa kontaan loola ci la leen sëriñ bi recevoir te mi ngi koy rafetlu. Mu dem Touba nag yoon la. La muy laaj moo di lan mooy problème bi? Sénégalaise la te jullit la, kon nag lan moo tax amul sañ-sañu dem Touba? Sénégalais yu bari dañu fay dem di gisee ak Serigne Mountakha, lu tax moom du ca bokk? Am na it droit dem mu ñaanal ko. Ndaw si sant Caam te fësaluñu turam, dañu ko dut baaxam ni dafa sàcc ay takkaayu benn marié ci bésu xewam. Aljuma ji la ñu war a jël ndogal ci moom. Weddi na nag tuuma ya ba ñu ko taxawalee ca baaru tribunal d'instance su Ndakaaru, donte ba ñu koy jàpp ma nga fekk rek mu yor takkaay. Caam dafa weddi ni sàcc ko, nee na benn soxna moo ko ko dénk, demul woon sax ci xew ma ndax dëj la bawoo woon. Ndaw si ko dénk mbuus mi nag ci arrêt bus ba la ko fekk. Mu ni ba kooku demee la beneen soxna ñëw mbéj ko, nangu mbuusu takkaay gi ci moom. Ca l'enquête bu njëkk ba nag la mu waxoon dafa wute, ndax dafa ne woon rek moo ko sàcc, nëbbu ko ci suufu moquette gi, waaye daal du moom moo jël 4000 ya. Seet ba nag ba mu waree soluwaat la nemmeeku ni rek dañu sàcc ay takkaayam. Geneen coow doxatina diggante Mali ak France. Talaatay démb gi, ministre des Affaires étrangères Mali gi Abdoulaye Diop moo jagleel ay mbind Conseil de sécurité des Nations unies ngir rek ñu amal ab réunion d'urgence ci situation réew mi. Bu nu sukkandikoo ci ay xibaar yi Jeune Afrique, ba ma ko ñooy duutati baaraam France ci ay violation répétée wu espace aérien bu Mali. Abdoulaye Diop nee na am na ay preuve yu nga xam ne rek pare na ngir jébbal ko Conseil de sécurité bi. Ministre malien gi yemul foofu, ndax nee na am na ay éléments yu nga xam ne rek dañuy wane ni France dañu doon wut ay renseignements ca Mali ngir mën faa yóbbu ay groupe terroriste, teg si jox leen ay ngànnaay. Néewu Mohamed Dramé ma police faatoon ca Allemagne, alxamis gi la ñu koy xaar ca l'aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Xibaar wi ñu jot di ñu xamal ni rek Njaafat la ñu koy yóbbu, denc ko ci bés bi. Di fàttali rek ne waa kër gune gi la ñu bëggoon moo di ñu yónnee leen seen doom nu mu gënee gaaw, waaye itam nguurug Sénégal gi dugal loxoom ci mbir mi, ñu teg daana ki faat seen doom Mamadou Lamine Dramé. Algérie yónnee na Sénégal 80 tonnes aide humanitaire ngir jàppale ko ñi mbënd mi sonal ci Ndakaaru, ni ko ministère algérien de la Défense bu Algérie bi di xamle ci ab communiqué presse bi. Xamle ni rek ndimbal yaa nga am ay produits alimentaires, médicaux ak pharmaceutiques. Ci ñetti avion armée de l'air algérienne gi la ñu leen def ba l'aéroport international Blaise Diagne, daal di koy jébbal ndombol tànki Sénégal yi. Ginnaaw génnu àddina Mamadou Lamine Dramé mi toll ci 16 at, Abdoul Mbaye àdduna ci ay mbind yu mu fësal ci Twitter bi. Ancien premier ministre banque xam ne ni rek ak nu mu mënti mel, nu ay atam mën a toll wala leneen, ressortissant sénégalais bu ñu mënti xoqatal ca biti réew way laa ñu faat ko, sunu njiit yi dañu ca war a jóg ci saasi. Fondateur Alliance pour la citoyenneté et le travail gi nee na nag dañu ci war a ubbi l'enquête, leeralal sénégalais yi la xew dëgg ak itam way juru xale bi. Cheikh Alassane Sène génnee nañu ko ca kuréelu Naataange Askan Wi, ni ñu ko xamle ci ab communiqué. Mohamed Diallo ak nawleem nee nañu monsieur Sène bokkatul ca Naataange Askan Wi te coalition bi ànduñu rek ca la mu def, ba tax na ñu koy ñaax ngir mu bàyyi di waxee ci turu kuréel gi. Lu ko mooy rek danañu dem ak moom ci yoon. La leen bett nag moo di sortie ya Cheikh Alassane Sène def di dal ci kaw njiitu réew meek waa këram, te loolu yemoowul ak seeni ay valeur républicaine. Responsable yu Naataange Askan Wi nag métitlu nañu itam recours ba mu jébbal ca Conseil constitutionnel ci seen tur. Stanislav, 47 at, bokk na ci criminel ya gën a màgg ci réewu Tugal te ñu di leen wër. Tuuma ya ñu di ko.
Toppee bari lool, lu ci mel ne trafic d'explosifs, vente d'armes, effraction dans les maisons familiales, crime à la propriété ak yeneen ak yeneen. Tudd nañu ko it ci ab nit bu ñu faat ca Danemark, moom ak Mohamed Ahmed. Dafa demoon nag ci ambassade tchèque ba doon rek renouveler passeport am. Bureau national Interpol ña ngi ko jàpp ba mu génnee ci ambassade ba gannaaw ba ñu leen ko signalé. Yàgg na Gambie laata moo ñëw Ndakaaru nag. At mu jot, Office européen de coopération policière dañuy fësal ci seen ay site nit ña ñuy wër ngir askan wi mën leen cee jàppale. Cheikh Kanté ak ministre Matar Ba, ab ñagas-ñagas moo doxati seen diggante jaaree ci seen ay njegeñaale. Bi la yoon nag seen problème ña nga di ko lijjantee ji ca baaru tribunal bu Fatick. Awa Jimbi Diouf may bras droit wu Cheikh Kanté moo teg plainte ci ndoddi Birane Ba may frère Matar Ba, Cheikh Diallo ak Maodo Nia ña di ay njegeñaale meeru Fatick gi. Laas di xam le ni rek ñoom ñile dañu dugal ay message vocaux ci seen groupe WhatsApp ga ñu dippee Les Amis de Matar Ba, di dut baaraam ak tëkku Awa Jimbi ni Cheikh Kanté ci moom lay jaar di amal yenn xeetu ñaawteef yi. Ñu yónnee waat Awa message yépp, mu daal di porter plainte ñeel diffamation ak menace. Si ab communiqué, Ligue sénégalaise des droits humains, Rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme ak Amnesty International Sénégal ñaxtu nañu ca situation ya ressortissants sénégalais ya ñu dàkk Algérie di dundee ca Niger. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi ONG yi jëlee ci représentant wu sénégalais yi, 100 sénégalais lañu ak 15 jamono ji ca Niger, 70 yaa nga Agadez, 45 ya Arlit, te am nañu ca feebar. Ngir lu ni mel saafarawu nag, ñetti kuréel ya dañu bëgg nguur gi dugal ci loxoom, jël ci ay matuwaay nu mu gënee gaaw ngir ñu mën a delloo si sénégalais yooyu fii ci réew mi. Atum 2018 ba ndëgë ni ay kooru liir ña nga ca morgue bu l'hôpital Aristide Le Dantec. Sunu ay naataango ñoo joxe xibaar wi. Liir yooyee nag bokk nañu ci 55 ya ñu war a denc laata altine gi di ñëw ci ndigalu administration bu l'hôpital gi. Am ñu di xamle ni rek ñenn ñi seen waajur yi amuñu woon pexe te it mënuñu woon lu dul bàyyi seen liir ya ca hôpital ga daal di rek génn, ndax kat frais wu après hospitalisation yi dañu metti woon lool ci ñoom. Ñeneen ñi nag ay xale lañu yu nga xam ne rek dañu am malformation, seen ay waajur abandonné leen ba ñu leen doon hospitalisé. Ministre de l'Urbanisme, de l'Habitat et de l'Hygiène publique la mu gëm moo dina rek dina bari ay député yu kujje gi yu fas yéene fekk ji waa kuréelu Benno Bokk Yaakaar. Abdoulaye Seydou Sow mi ngi yëkkati ile kàddu ca Kaffrine ci tournée wu njukkal ga mu jagleeloon ay militant wam. Nee na nag wóor na ko ni am na yeneen i acteurs yu di ay député ci ay coalition yu bokkul te xam ne rek nguur gee féete kaw lépp. Mu ni député day def liggéeyam te du ànd ak pression, amul ku fi am sañ-sañu di ko jox ordre. Meeru Kaffrine gi nag nanguwul tudd député ya nar a dem Benno Bokk Yaakaar. Nee na rek duñu wax seen ay stratégie ak seeni secret. Mbokk yi, li leen andiloon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëg, incha Allah.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw, jëfandikoo lii dégg jàmm, yónnee ak jot xaalis bu gaaw te wóor. Kàppe la waaw waaw, kàppe de yegsi na, askan bi kontaan na, Sénégal am na ndam ndax doomu réew mi la. Eh kàppe daal mi moo wóor, li ko ko yore dégg jàmm waaw waaw, def ko sa téléphone ni man waaw waaw, kàppe suñu gan gi yegsi na. Kaay kaay kàppe ma, kaay kàppe ma.
Moom sa bopp, moom sa alal, yombalal sa dund.
Pour la première fois au Sénégal, le dépôt est à 0 francs, le transfert à 0% et le retrait à 0 francs.
Kàppe ma.